Salaamaaleykum, salaamaaleykum internet 3e Oeil TV, ñu ngi ziar ñëpp, di bëgg ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di leen wax ne bëgg nañ leen, ziar nañ leen. Gëj nañu gisee, mais ñu ngi nekkoon ci waar bi di dóor ay affaire, di liggéey. Xam nga, yéen a ma gën a xam, waaye lépp jàmm rek. Ñu ngi ziar bu baax a baax a baax. Balaa ñoo démarrer, dañuy féliciter tamit sénégalais yëpp. Waaw, fépp fu sénégalais nekk, ñu ngi koy fekk fi mu ne, di ko féliciter, di ko ne ndam lii Yàlla nañ jig, Yàlla na si yeneen ak yeneen ak yeneen topp, ndax Sénégal am na vidéo léegi si maillot nation équipe nationale am. Waaw, keroog bés boobu moom, képp ku nekk sénégalais ak foo mën a nekk, yëg nga fierté si sa bopp, kontaan nga, bég nga. Xam nga, loolu lañ doon yàgg ñaan. Xam nga, suñuy maam, suñuy père, suñu papa yi, ñun suñu bopp, xam nga, bañ juddoo ba tey ñu ngi topp si ginnaaw benn trophée boobu, amaguñ ko woon. Yàlla dogal na ko ren si 2022 bi. Alhamdulilah lañ mën a wax, sant Yàlla. Ñu ngi bëggee ñëpp daal, di ziar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di leen wax ne tey moom leen la ñuy waxtaanee actualité bi, parce que defe naa ne bi ñu demee élection mairie yi, locales yi, ba tey gisewuñu pour mën ci wax. Xam nga, tey nag dinañ ci jaar waxtaan si tuuti. Xam nga, ku nekk ñu xool lu nu ñu falee, fi mu ne nii, lan la ñu war a def ak lu ñu warut a def, fu ñu toll daal, fu ñu toll, fu situation bi toll tey, fa la ñu war a teg suñu loxo. Jaa ngeen jëf, dañuy dem jëli jëngal bi, ñu ñëwaat gën a yaatal léegi léegi. Alors léegi gars yi, dañuy commencer rek, Géejawaay la ñuy commencer tey, parce que ku ne gis na baa nga dégg bruit bi Géejawaay, coow li Géejawaay. Fal nañu si ville bu mag bi Ahmed Aïdara. Xam nga, teewul am na yeneen kii mairie yu yamamaay yi nekk si biir Géejawaay. Am nañu yeneen maire yu fa gagné, comme exemple bi ma si joxe mooy Racine Talla, moom fi mu nekkoon moo ko gagné. Xam nga, noonu la affaire yi. Géejawaay dafa yaatu. Waaw, Géejawaay dafa yaatu trop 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 trop. Te gis ngeen ne dem nañu élection yi, bruit bi bari woon na, coow li bari woon na, xam nga, diggante Yewwi Askan Bi ak Alioune Sall. Yàlla def na Yewwi Askan Bi moo gagné si turu Ahmed Aïdara, moom ak mouvement am la yoroon dem rejoindre Yewwi Askan Bi. Bon, foofu am na fa ndam. Léegi nag problème bi fa nekk mooy élection municipaux yi, conseil municipaux yi, ñi war a siéger si biir, ñu war a joxe di bokk si conseillers yi, fa la problème bi nekk ba dañu obligé defaat ko, repousser ko, parce que dafa amoon problème bu dul jeex, bu mag a mag a mag a mag a mag. Si loolu nag la ñu nekk. Xam nga, am si jàngat buñ ci am mooy que ne en tant que maire, nouveau maire nga nekk, maire Aliou Sall, nga gañe ko, ku toll ni Aliou Sall nga gañe ko biir Géejawaay, ñu dégg la nga wax si ay kàddu yoo xam ne képp kuy sénégalais am tuuti dégg-dégg déglu la nga wax, normalement dans les normes da nga war a tiit, parce que dafa ne ci biir coow li, boo koy déglu bu baax, dafa ne objectif am atteindre na ko, parce que dafa ne dañuy déboulonner Aliou Sall moo ko taxoon jóg. Fi ñu toll nii, même président bu ko neexee mu indi délégation spéciale, parce que moom objectif am atteindre na ko, mooy pousse Aliou Sall mairie Guédiawaye. Mais après yow, est-ce que boo amee tuuti xel doo tiit? Parce que bu fekkee ne moom amul ambition, amul programme, amul dara lu jëmale la Guédiawaye kanam, lenn rek la moo ko soxaloon mooy pousse fi maire bi fi nekk, kon day doy waar quoi. Te loolu la wax, loolu la wax. Beneen bi mooy insolence bi mu wone, insolence bi mu wone, c'est-à-dire yow toogagoo, yaa war a da tu es appelé à diriger ville u Guédiawaye, kon yow kenn warul a gën a xam yoon li mu wax, parce que fii lañ lay déglu ci rajo yi, déglu ci télé yi, à chaque fois ngay ne état bi fi nekk respecté wul droit yi, constitution bi dañ koy laal nu mu leen neexee. Waaw, mais après loolu yow nga toog ci biir mairie bi, le préfet toog, commissaire taxaw jàkkaarloog yow, nga ne leen maay seen chef, maay seen boss, je suis le maire de cette ville. Loolu nga doon wax quoi, di ko répété, di ko répété waat. Ak xam nga, dem nañ ci élection yi, ci biir yow sip nga ne fii ngelaw lii ëpp nii neexul ci yow, naru la arrangé nga. Te mooy wax li ñuy wax rek, boo naree daanu, boo nekkee cuune, Boo naree daan da ngay nekk cuune. Soo naree daan da ngay nekk cuune bu mag a mag a mag a mag a mag, parce que yow doo nekk si média bi chaque jour, yaa ngi si rajo yi, nekk si télé bi. Kon war nga xam ne jour boobu caméra yaa ngi la tiim, micro yaa ngi tàkk, loo fa wax day génn. Tu te permets nga toog ak sa farandoo bi nga dendal, nga naan ko nañu yàq nangam vote yi pour bañ ci jaar. Mais ñëpp dégg nañ ko. Bu fekkee ne duñu ay naafeq, bu fekkee dëgg moo ñu tax a jóg, dégg ñëpp dégg nañu wax ji nga wax, te du waxu kilifa, du waxi responsable. Bu fekkee dëgg kese ngeen bëgg dégg, du waxi responsable. Te lu ñu commencé seetlu la sax si ñi doon yootu pouvoir bi, mooy ñi bëgg nekk président, ñi bëgg nekk maire, opposant yi daal en quelque sorte. Insolence bi ñuy wone ak beew bi ñuy wone moment bii nii te toogaguñu sax, day xaw a doy waar. Am na femme bu tudd xaw ma naka Mayakor, mi ngi nekk Golf Sud. Moom tam yéen a ngi gis image am yi, xool leen ko bu baax. Si biir coow, xuloo mën naa nekk, xëccoo mën naa nekk, parce que ku nekk da ngay défendre sa intérêt, dañ koy nangu. Mais xëcc butéel xaañ nit, te yow nga war a toog foofu nekk maire, war a diriger nit ñi, fan nga jëm ak ñoom? Fan nga jëm ak ñoom? Na gaa yi bàyyi xel bu baax si li ñuy def, bàyyi xel bu baax si li ñuy wax, xoolaat seen taxawaay. Yow moom kii du ma paay, du ma ko may dara, parce que du cëram. Ku mel ni Ahmed Aïdara toog ak préfet, yow mënoo xam ne en tant que maire, yow mënoo xam ne préfet bi mooy sa président. Yow loolu xamuloo ko. Nga jàkkaarloog moom à maintes reprises nag, du benn yoon rek ñu ne dafa rëcc, mais à maintes reprises nga koy wax ne maay sa autorité fii, je suis le maire de cette ville. Mais maire ba si lan? Préfet bu taxawee da ngay ranger, et puis nga jox nit ñi cër, jox nit ñi respect. Ñi lay seetaan, ñi toogoon foofu noonu fekkee leen, fekkee ko ànd ak yow sax, da nga leen war a respecté si say kàddu. Mais nañ yàq nangam vote yi, loolu xaw ma fan nga ko teg. Gis nga Sénégal, nu leen neex la ñuy falee, folli daal la ñu mën, mais mënuñu fal. Mais nag liñ ko war a wax ñun, liñ ko war a wax mu concentré wu si loolu, parce que bu fekkee ne opposition bi moo ñëw nekk majorité si biir kii bi, mairie bi, moom mën naa am problème, mën naa am problème doxal programme bi mu soxla. Mais waxkat la, wax na pendant 9 ans si benn nit wala lu ko ëpp pour jële ko foofu ñëw toog. Yàlla may na ko loolu. Léegi fi ñu toll nii, lenn la war a def: teg programme bu leer, jéem ko doxal. Bu fekkee ne ñi nekk foofu conseiller ñoo siy teg xeer di ko baare, mais mu jéebaane leen, mu boole leen, askan bi xam ne moom bëgg na liggéey, lii ak lii la yor, mais ñii ñoo koy bloqué ndax nangam ak nangam. Nit ñu xam, mu leer si ba nopp nit ñi. Mais du ne da ngay yàq vote yi, loolu yow respecté woo droit bi quoi. Te yow droit nga kaas yoon, ay affaire de fichier nangam nangam, nañ ko teg si yoon, nañ ko teg si yoon, ba kaay teg ko si yoon nga gagné. Donc yow yaa war a continuer teg yoon boobu noonu. Du ne da ngaa falu rek léegi da ngay jalgati yoon. Munoo fexe ba munu leen fexe ba kenn du def élection pour conseiller municipaux. Loolu munu leen ko fexe parce que loi bi loolu la wax, day am, munu leen si dara. Donc respecté leen ko. Ngeen waru woon, du woon sax yoon ngay dugg géej waaye GMI yi fees fa dell, police bu fees fa dell pour mairie boobu noonu. Du woon sax yoon. Bu fekkoon ay nit yu civilisé ngeen, yu mature ngeen, du woon yoon loolu di am. Mais nag munu leen ci dara, il faut loolu am. Buñ la nekkee, bu fekkee ñoom ñooy majorité yi, buñ la baaree nga jéebaane, askan bi gis. Bu fekkee ne nag amoo programme, nga teel ko wax nit ñi, ñu xool nu ñuy def ak yow. Loolu kese moo fi nekk, mais du ay affaire de rëy làmmiñ nag, insolence bu mooy doxal affaire yi. Il faut ngeen xam loolu. Te nga xool Géejawaay fi mu toll tey, fi ko Aliou Sall bàyyi, nga teg si ay pas. Foofu lañ leen di xaar yi maire yëpp nag. Ki nga xam ne moo nekkoon gañewaat place am, moo xam si Bennoo la bokk, moo xam feneen la bokk. Ñi gañe daal mairie yi, fi ñu fekk mairie seen localité yi fi ñu ko fekk, mais ngalawaay pousse leen ko mu avancé, mais warul taxaw sur place, warul dellu ginnaaw. Il faut ngeen bàyyi xel si détail boobu. Gis nga loolu noonu lu am solo la, c'est-à-dire législative yaa ngi ñëw, présidentielle mi ngi ñëw 2024. Wane leen seen bopp diggante fii ak 2024, parce que ñun on est là, ñun yéen la ñuy xool lan ngeen di doxal, ñu jël suñuy carte ñam voté. Ni xeexuñu, xuloowuñu, lenn rek la ñuy def: xëpp suñuy bët di leen xool lan ngeen di doxal. Si foofu la ñuy basé wu pour mën a fal suñu président de la république 2024. Bu leen nelaw, parce que ñun nelawuñu. Loolu moom bu leen sax sonal seen bopp, bàyyi leen caaxaan bi.
Liggéey leen, bàyyi wax ji. Tool foofu ngeen toll, du ay wër, du ay kërti kërti, du ay yéeg ak a wàcc, du ay yuux. Toog leen liggéey, loolu lañ leen sant. Feneen fi ñu jëm tey, dañuy dellu si waat Parcelle fii. Dañuy ñëw Parcelle si le maire Djamil Sané. Fal nañ ko Parcelle, fal na ko parce que Yewwi Askan Bi la nekk. Yewwi Askan Bi mu voté, liste Yewwi Askan Bi moo gagné. Donc le maire actuel mooy Djamil Sané. Gars yi xamuñu ko nag. Buñ ko falee, coow li bari na, ku nekk wax na, xam nga, yéeg ak wàcc, kërti kërti, mais moom la ñu fal. Léegi lenn rek la ñuy xaar si moom. Li Mbaye Ndiaye nekkee woon fii, Moussa Sy ñëw nekk fi, moom mu ñëw na relever défi bi, mooy yóbbu Parcelle beneen niveau. Foofu rek lañ koy xaar. Amul wax, amul xuloo, amul kërti kërti. Lenn rek la ñuy xaar si Djamil Sané, mooy que mu avancer Parcelle ba ñëpp teg si seen bët. Gis nañ nag semaine passée le maire Djamil Sané wàcc na si terrain bi diggante Case ba jëm Cambérène, deux voies yi foofu, unité 8, 6, 7 yooyu noonu, deux voies boobu noonu di ko set setal. C'est bien, da nga fay jaar, gis nga tali baa ngi leer, parce que foofu dafa xawoon a compliqué. Mais zone bu délicat la nekkoon noonu, parce que boo jegee tali bi nii, yaa ngi mairie Golf Sud, boo nekkee nii, yaa ngi mairie Parcelle, boo avancé tuuti, yaa ngi laal Cambérène. Donc moom li mu doon liggéey, dafa liggéey pour boppam, liggéey pour Golf Sud, liggéey pour Cambérène. Dañ ko naan d'accord, parce que xëy na duñ ne xamul, mais doy na waar lañ mën a wax. Li am solo mooy foofu dafa am appel. Laayeen yi dañu, xam nga, ku wax Case ba wax Cambérène. Donc Laayeen yi dañu war a def appel bi diggante le 4 ak le 5, vendredi ak samedi. Ñu ngi leen di ziar foofu sax, di fa jaar di leen ziar, muy waa Cambérène ak waa Yoff. Am naa fa ay copains ku ci mel ni Paate ak Modou ak Buna. Ñoom ñu ngi Cambérène, ñu ngi waajal appel bu baax a baax a baax. Xam nañ bu ñu temps bi mayee rek dinañ fa jaar. Ñu ngi jox tamit loxo suñu mbokku murit yi, ñoom tamit ci Kazu Rajab bi ñu jógee, ñu ngi leen ziar bu baax a baax a baax. Di wax tamit suñu chrétiens yi nga xam ne ñu ngi ci carême bi nii, ñu ngi leen di ñaanal ñu woor ak jàmm ba woor ak jàmm. Waaw, gis nañ loolu quoi. Le maire Djamil Sané, gis nañ ko mu nekk si lancé boobu, démarré na moom. Donc liggéeyam lenn rek lañ koy xaaree, na yokk éclairage bi, na koñ yi leer naññ, parce que dafa commencé sedd. Xam nga, ñii raas dem ak ñi xaw ma lan bokkuñu. Sedd na, nit ñi dañuy teel a fatu, da ngay am sa soxla génn di ko doxi, fekk mbedd mi xaw a lëndëm, dañ lay agressé, bul sonn. Wala nga war a teel a xëy 5 heures du matin, 6 heures, dañ lay agressé. Loolu moom daf fi depuis kenn xamul ban année mu ngi fi, gars yi ñu ngi agressé. Donc nañ yokk sécurité bi, le éclairer koñ yi, surtout que nag suñu plage bi, bu ngeen kiiwee, ñu ngi si doon liggéey, def nañ ci benn reportage bu mag. Bu ngeen xoolee plage bi diggante bu Parcelle bi ak bu waa Yoff, liggéey na, def nañ ci reportage. Bu ngeen xoolee di ngeen ko gis ne suñu plage bi, surtout côté Parcelle bi, dafa doy waar, doy waar boo xam ne bëri na mbalit torop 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 torop. Def nañ fa canal boo xam ne depuis xaw ma ban at mu nga fa, kenn bu puusuñu paasuñu, ma nga fa dese. Mbalit baa ngi fay fees dell, jalu xeer yaa ngi fay fees dell. Chaque guddi borom sareet ñi ñëw sotti fa ay gravats ba doo comprendre. Te loolu noonu dee lëndëm, day tax yow munoo tere nit ñi dem géej, tax il faut ñu dem géej, parce que géej la ñu am, il faut ñu dem géej. Lu mu sedd sedd sedd, nit ñi dañuy dem géej. Donc foofu dañ ko war a xool nu muy defee partenariat ak waa UCG, ñu ñëw nettoyer foofu ba mu set, leer naa ñi nga xam ne fu waay toll da nga koy gis, da nga koy gis, da ngay gis comme ça. Boo moom demee toog, di nga xam lan nga war a def. Kuy ñëw di nga ko gis. Ña defkatu musiba yi, agresseurs yi ak sàcc yi, dinañ fa moytu, parce que bu foofu setee, mbalit bi dañ, ñu dindi montagne gravats yooyu ba mu set, terrain bi leer, comprendre nga, ñu def éclairage bi mu leer naññ, day tax nit ñi mën a dem féexlu ji, ñuy féexlu ji, ñuy doxantu ji doxantu ji, ñuy entraîner ji entraîner ji si jàmm ak salaam. Mais nii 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 boo fa jaaree da ngay tiit. Bëri na mbalit, bëri na montagne, kenn xamul lan lay niru. Fu ne la nit def katu ñaawteef mën a làqatoo pour mën la def lu mu lay def. Donc na jóg si loolu, xool ko, parce que xam na, war na ko xam. Moom bu ko xamul sax, ay conseillers am ak ñi muy àndal di liggéey xam nañu Parcelle nu muy doxee, xam nañ unité 15 bi jàkkaarloo géej nu mu mel. Donc na si jóg gaaw, xam nga, nettoyer ko ba mu set, nit ñi mën a nekk si jàmm.
Après nag mu doog a xool nu muy def tali yeeg marché yeeg ainsi de suite, ak oto yi nga xam ne dañuy ñëw gaare si kaw tali bi def fa 2 ans, doo xam seen borom, oto bi du baax, day yàqu ba pare taxaw si tali bi. Yow booy dox dootoo am trottoir foo mën a jaar, si kaw tali bi ngay obligé di jaar. Moo tax accident yi di bari. Mécaniciens yi fu leen neex taxaw, c'est-à-dire na organiser waat parcelle moom, si loolu lañ koy xaar fi mu toll, na organiser waat parcelle, éclairer ko ba mu nice. Après ñu doog a xool leneen yeneen lan la war a mën a def, mais na jiitoo si loolu. Mooy kon marqué na benn pas boo xam ne ñi fi nekkoon marqué wuñ ko. Loolu lañ koy, foofu lañ koy xaaree, foofu daal lañ koy xaaree. Ñuy wax tamit sénégalais yi, foofu laay tëjee. Wax naa ko, waxaat ko, waxaat ko, mais day mel ni gars yi duñ dégg. Yàq gi ñu nekkee comme ay golo yu nekk si toolu mango, kooku il faut ñu wax ko. Yàq gi il faut ñu bàyyi ko, nañ bàyyi xel ne li ñuy yàq ñoom ñoo ko moom. Waaye yow naka la gars yi di inaugurer stade bu toll nii, nga xam ne dañ naan bii moom amul Afrique, ban moo ko dàq Europe ak yooyu la ñuy seet, dernière génération, ay milliards yu dul jeex, ñu sampal ñu ko fii, xalaatuñ ko woon. Ku wax dëgg rek xam ne Sénégal moom xalaatul woon am stade bu mel nii. Nga gis boobu bu mel noonu, nga gis Dakar Arena, nga gis arène nationale. Gis arène nationale moom waxatuñ ko, chaque combat, chaque week-end ñu dem ay chaise, chaque week-end ñu dem ay chaise, loolu waxatuñ ko. Mais inauguration stade bu mel nii, yow ñëpp ni gongo jërëjëf, benn groupe bu personne, kenn xamul dañ leen yónni, kenn xamul ay golo lañ, kenn xamul ay mbaam lañ, ñu ñëw di sànni xeer foofu. Kan moo si ànd ak ñoom? Man moom gisaguma ku ne waaw góor si loolu. Boo leen commandé sax, boo leen yónnee sax, ñeme woo ko taxaw si nit ñi di la xool, sénégalais di la xool, nga naan liñ def baax na. Mais il faut ñu bàyyi tam benn baat bi. Koo ci gis muy wax mu ne waa booy yi liñ def c'est pas normal, mais googu la ñu war a dindi. Ku nekkul si dëgg nee leen ko nekkul si dëgg, amul mais, amul non c'est que, c'est-à-dire luñ la mën a def yàq du solution, luñ la mën a def yàq du solution. Dem si stade bi ngeen bëggoon, dañ ko kumpa dong moo leen fa yóbbu woon. Du match bi moo leen fa yóbbu, du concert bi moo leen fa yóbbu, dañ kumpa stade bi. Man demoon naa arène nationale, kii stade du Sénégal bu ñu tuddee maître Abdoulaye Wade, moo loolu kese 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 moo leen fa yóbbu woon. Waa mais bu fekkee loolu dëgg la si yéen, dem ngeen mu fees, waa du ngeen ñibbi seen kër, xaar le 29 mars ngeen jël seen xaalis, billet bi lu mu jar ngeen jënd ko, dagg seetaan, au moins nga am si ñaari bénéfice, mooy que ne dem nga si biir stade du Sénégal bu ñu tuddee maître Abdoulaye Wade, benn, ñaar, seetaan supporter nga sa équipe nationale, ñaanal ko mu gagné, ñaar. Mais non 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 non, da ngay dem taxaw si biti for ay xeer. Booy xool image sa yaram day daw sax, ay magum jëmm ñu for ay xeer téye, nee na dañuy toj stade bi. Au nom de quoi? Pour lan? Ñàkk fayda weesuwul lool. Ku leen wax leneen lu dul da ngeen ñàkk fayda, da ngeen irresponsable, da ngeen réew, waxu leen dëgg. Falaa yam ak yéen tey ba beneen yoon, ñu dem si leneen ak yeneen affaire. Jaa ngeen jëf.